Te nga leeral nag li Cheikh Dieng wax ne ndoxum Touba mii dafa am ay scandale te profit mi ngi mu téye lijjanti loolu.
Kii di Lëx wax ne kii di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye liñ diggoon Touba dara lañ si defut, maanaam daal liggéeyuñu dara, ndax fii si Touba dafa manqué ndox ba nga xamante ne ni gisuñu dara ci wàllu ndox. Kon du samay wax, waxi ki nga xam ne moo di Lëx la. Kon duñ def lu du digtal leen Lëx Lëx te daal di ñëwaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allah ji lal mi jërëjëf. Barke Seydina Mohamed laa la gën ne nguuru Ousmane Sonko ci wàllum ndox fii Touba ñoo ci gën a niil, ñoo ci gën a niil. Man Lëx maa ko wax. Xam nga ma ko mooy ndoxum taw bari na fi lool, mënuñu ko génne. Ndox waxatu ndoxu taw mi, ñun doomu aadama yi su jëmmam danoo soxla ndox munu dundee, munu naan, munu sangu. Ñun sunu kër, man Lëx, 4 heures du matin la jigéen ñi yeew di dang dangi di root. Dinaa leen wan biron yi ngeen xool ko. Bu nu waxee ñu naan la ay scandale, te yow Cheikh Dieng mi nga xam ne ni Yàlla dogal na ne bokkoon na ci ONAS, bokkoon ci ñoom, àndoon ak ñoom, doonoon DG, moo génn na ndoxum Touba dafa am scandale yu ci am, profit mi ngi mu yor. Kon ndoxum Touba am na lu ci am, li ci am nag noonu ko génnee ñu wax ñu ko pour muy leer, ndax ñun ci dëkk bi lañu dëkk, mënuñu fee nekk chaque année, chaque année ñuy root bay bëgg a dee. Te yéen waa kër Ousmane Sonko, yéen a fi ñëwoon, ngeen taxaw ne su ngeen ñëwee système bi changé, bu ngeen ñëwee réew mi avancé. Ba ngeen ñëwee ba tey defagu leen dara, du liggéey, du leen lu dul ay wax képp. Waxe kese nag dafa yorutum réew. Robinet baa ngi nii, dañ koy taal di bàyyi, di dundee yaakaar, di dundee yaakaar pour bu xel yi mënta xel yi. Bureau ndox yaa ngi nii, xaar ma wan leen. Yeneen bureau yaa ngi nii, dañuy fanaanee root bay bëgg a dee, ba sonn bay bëgg a dee. Gis nga paan yi ndox la def te màggal Touba la nu ne. Ngir jëm Yàlla, Cheikh Tidiane Dièye, bu fekkee ne yow da ngaa mënu, da ngay ba. Gis ngeen bërigo bii tiim rigole bii, pour bu Yàlla si tawee mu mën a wàcc bërigo bi, ñu am lu nu sangoo au moins. Ngir jëm Yàlla, boo mënul da ngay ba. Cheikh Tidiane Dièye, boo mënul da ngay bàyyi. Ñun askanu Touba, rawatina fii nga xam ne mooy quartier Tali Bees, ngir jëm Yàlla yonti, boo mënul da ngay bàyyi. Yàlla sax tegul kenn loo xam ne ni mënu ko. Fu ngeen doon taxaw di xas waa kër ñoom Macky Sall yi, naan ñoom liggéeyunu, mënuñoo defar Touba, mënuñoo defar dara. Yàlla dogal na changé nanu ñooñu, teg leen fi ngir ngeen liggéey defar dëkk bi. Ngir jëm Yàlla yóne, ndoxum Touba mi bari na, ndoxum taw mi bari na fi lool, mënu leen ko fee jëlee. Ñaareel ba, doomi aadama yi nañ am lu nu naan. Mais chaque année ndox di manqué, chaque année ndox di manqué. Ah, ren la ndox gën a gaaw a manqué, ndax Macky Sall daaw bi muy def ay 5 jours, 6 jours ci la manqué. Ren bi mu desee 15 jours ci la manqué. Man anduma ak Macky Sall, anduma ak Sonko, anduma ak kenn. Dimbale leen ñu ngir Yàlla ci wàllum ndox mi, ngeen jàppale ñu ci. Bu ngeen mënul ngeen baax. Cheikh Tidiane Dièye, bu dee mënoo da ngay bàyyi, nga démissionné, jox ko ñeneen. Te nga leeral nag li Cheikh Dieng wax ne ndoxum Touba mii dafa am ay scandale te profit mi ngi mu téye. Lijjanti loolu.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Lëx Lëx, Lëx Lëx wax na li nga xam ne nag moo di xalaatam, muy Touba gi nga xamante ne nii day ñàkk ndox fu ñu toll, te chaque année nii lay demee. Amul bi fi Macky Sall nekkee ak bi nga xamee ni ñii ñëw nañ, mooy année bi moom répété la rek. Chaque année Touba day manqué ndox, bu tawee féppay taa. Loolu moom yaakaar naa Touba ñëpp a ko ci xam, at yi yëpp ku xam-xam ne Touba ci ndox la ñuy màggale, ci biiru ndox muy lu metti. Askan wi tamit di wuti ndox ba duñ tal sax li nga xamante ne ni mooy màggal gi, parce que mënoo am say gan ñu manqué ndox muñ naan sax di la të sàkkamtumaan ndox moo xam dañ ko war a sangoo ak li nga war a togg ak yooyu yëpp. Loolu la Lëx waxee, te tamit way lu am solo, parce que ku dëkku Touba mënoo xam mettiwaay googu. Moo tax tey Lëx génn nag wax ci loolu, te loolu nag dafa war a jeex. Muy année yi ñu jëm, ñu fexe ba ndox bi mën a am Touba bu baax a baax, donte ko ndoxum taw mi sax moom Yàlla fi indi te mën nañ see def ay saafara, mën naa jël temps, mais ndox mi nga xamante ne ni nit ñi dañ ciy naan, war di ci sangu, loolu moom dañoo war a taxaw mu jeex. Waxuma la Touba, mais fii Sénégal ak fépp foo xamante ni nit ma ngi fay yeew, war dafa war di am ndox mu sell moo xamante ni dafa war di naan fu mu toll, rawatina fi ñu toll, rawatina ñu ne Touba mooy deuxième ville. Te boo demee Touba, ci biir dëkk bi ngay fekk ay robinet di tëj, duñ am luñ naan, muy problème boo xamante ne nii daal lu ñu war a wax la. Kon daal Lëx génn na, joytu na loo xamante ne nii Touba gépp dañ ko cee war a jàppale, ñu fexe ba Touba ndox mën a am, ñu màggal ci jàmm ak salaam. Bu ñu waxee nga xamante ne nii bu déwénee dañuy mën a màggal ci jàmm ak salaam. Kon abonné leen tey like.